Course bi dafa garaaw quoi. Tey Makan trois pièces la jëm tey.
Waaw, bés bay ko waral rek. Xam nga rek, Gibson moom sama waay la moom. Bu jël bés bu mel nii, bàyyi ñëpp ñëw jox ma ko. Donc dama ciy kontaan rek, di ko ci gërëm, di ko ci sant bu baax. Su ma ko defalee mooy defal na ko promoteur yëpp, defal na ko amateur yëpp, defal na ko ñëpp, képp kuy bëggee làmb, ndax man ci làmb laa ne. Donc su ma ko defalee mooy delloo naa ko képp kuy bëggee làmb.
Barki dem dama ne Gaston Production a eu la chance d'avoir un homme comme Makan Mbaye. Wax naa ko ci benn, effectivement muy dëgg parce que masla bi la Yàlla may ci nit ñi, et puis touche bi nga apporté aussi muy touche bi am importance sur Gaston Production.
Bon, dañ koy sant Yàlla rek, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que toog naa lu yàgg di topp sama père, di gis lu muy def. Donc loolu la ñuy indiwaat rek teg ko ci. Suñ ci amee leneen luñ ci yokk rek, dañ ko ciy yokk pour gën a rafetal. Loolu rek moo waral yëf yi.
Mais yéen a ngi yëngal dëkk bi. Makan, lan la Makan première face to face Boy Niang 2 ci kuli dëkk bi yëngu de? Bon, lan la Makan?
Il fallait que ñu lancer saison bi. Xam nga, soo amee combat yu mel nii te defoo ci communication bu ci war, du neex. Dajale la ñoom ñëpp toog, nga yóbbu leen fu mel ni Sorano, addina di la seetaan, nga woo ci ñu ngi ci war a woo, presse bi, nga ubbi leen buntu ñoom ñëpp, ku ci nekk gis ci sa bopp. Donc suñu defee loolu rek mooy dañoo bëgg saison bi neex, te ni mu commencé nii, xam naa ne saison bi dina neex. Yàlla nañ ci yegg ak jàmm, ndax am na ay surprise yoo xamante ni suñ ci duggee dinañ ko ci def bu soobee Yàlla.
Bon, gis nañ ni que Sénégal fii am na partenaire bu ko jëndaa ba maye ko. Tey bu ko diaspora bi amoon, est-ce que pare ngeen pour bàyyi si internet yi liggéey ci seen liggéey? Mooy diaspora bi am partenaire bu ko jënd wala sponsor bu ko jënd na maye na.
Non, ñun tëjaluñu suñu buntu kenn. Képp ku bëgg waxtaan, ku yor sponsor, ku yor produit boo bëgg lancer, da nga nekk ci diaspora bi tamit, amul benn problème. Déclaré woon naa ko, suñu ñëwee ñu toog, ñu waxtaan, ñu xool lu ñuy def.
Lu ñuy xaar bi yoon Balla Gaye 2 Boy Niang, deuxième étape bi lan la?
Surprise la, waaye ba ñu yegg ci rek.
Non, mosal ma.
Waaye ma ni la le 1er novembre rek.
Cukkuli dellusiwaat jàkkaarloog Boy Niang.
Le 1er novembre rek. Yam ko.
Reug Reug Sa Thiès.
Boobu après.
Mais bële c'est destiné pour Balla Gaye 2 Boy Niang.
Ah.
Bële pour Balla Gaye 2 Boy Niang rek le premier.
Waaw, voilà, Balla Gaye Boy Niang, waxtaan bi gën a yaatu, gaa yi gën a waxante, gaa yi gën a defante, ci lay gën a cuq. Bu la wax dara, xaaral tuuti rek.